Salaamaaleykum am internet yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziar, di leen jaajëfal te di leen jox seen wàccuwaay, di ñaan Yàlla suñu Borom daal di def jàmm, def ko ci réew mi ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag di am mbégte ak contentement daal di ñëw fii ci suñu sœur bi nga xamante ne nii dañ koy daal di takk, muy Maty, di ko ñaanal Yàlla suñu Borom may ko gudd fan, waaye daal di koy musal ci cat, moom ak borom këram, Yàlla aar ko, sëy bu barkeel. Di la félicité, Maty.
Merci beaucoup, concert. Di rafetlu aussi seen teewaay, di leen wax jërë ngeen jëf.
Macha Allah, tey ñu la doon may borom kër, lan nga yëg ak sa journée tey bi?
Sant Yàlla, ah, ndax am na benn ay Alxuraan bi Yàlla naan: à côté de chaque difficulté, il y a certes la facilité. Te bisu tey bii nii loolu lay màggal, ndax foog naa bisu 16 mai lan ma jaayoon doole, tëj ma, xañ ma samay mbokk, samay xarit, samay am di jàmm ci 10 weeru Yàlla. 2 at après, tey jii nii sama borom kër daal di jël décision ne bis boobu bu ñëwee da koy màggal, te ni ñu koy màggalee mooy ñëw takk ma, def ma soxna ngir ma mottali sama jaamu Yàlla. Kon sant Yàlla.
Lan moo tax mu ne ci bis boobu daf koy daal di màggal ba daal di lay jël soxna tey?
Waaw, mooy aaya bi ma la doon wax sànq rek, ndax boobu la ma indi, mais à côté de chaque difficulté, il y a certes la facilité. Te ku jógee ci naqar da ngay ñaan Yàlla dund ba nekk ci bànneex. Te tey noonu la demee, jógee ci naqar, mu ne dina ma dudd par force, indi ma ci bànneex ba muy dëgg, te def na ko, ndax ku romb buntu kër yu bari ñëw ba ci yow ne la yow laa bëgg a takk soxna, kooku noonu amoo loo ko fayee, te takk na ma, teral na ma, lu jafe si jamono jii nag.
Macha Allah, madame nan?
Madame Niang.
Madame Niang, yow ak monsieur Niang, fan ngeen xamante soo ci doon ñëwaat?
Loolu moom je préfère garder ça.
Ay déedéet, déedéet.
Non, ah non, par pur hasard, hein, pour dire vrai nag, par pur hasard, mais daa am loo xam ne dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo, mais projet bi nu boole, jëmmi Ousmane Sonko moo nu boole.
Alors Maty, ci biir xew bi jël nga cër bu amoon solo, jox ko ki nga xamante ni moom mooy le président Ousmane Sonko. Pourquoi ce choix? Sa histoire ak moom dafa mel ni à chaque fois dañuy gis ne seen relation da nga koy féddali saa su nekk.
Waaw, parce que il est plein d'humanisme, te Ousmane dafay yëg nitam, am cofeel ci nitam, te itam dafa bëgg njaboot. Te comme Yàlla def na ma bokk ci njabootam gi, ndax li may wax rek, combat de principe bi nu boole woon ba tey jii ni jeexul, ndax donte Yàlla def na ni falu na, fal na ku nekk tamit, waaye tey jii ni la ko nit ñi gën a sonal. Te si yoonu dëgg dong la nekk nag, ndax boo dee gis ñiy wax ñëpp ci ay débat de personne dong la ñuy wax ci moom, amuñ dara luñ ko mën a contrecarrer lu dul ay débat de personne. Donc jëmm jooju noonu, boo xoolee fi mu jógee yëpp nag, fi mu jaar ba tey jii nii, xam nga ni Yàlla seetaanu ko, te Yàlla dafa ànd ak moom, ndax soo àndutoon ak moom, état xajul ci benn mbindeef asantuma la ak moom. Kon nag ma jël décision bàyyilee ko, mu nekk cër bu ko neex lool, mu nangu ko tamit ba mu mat sëkk. Donc sant Yàlla te di ko gërëmaat.
Léegi code tur bi nga jël def ci code, loolu tam bëggoon nañ xam tendance boobu lu ko waral.
Ah non, man
Parce que yéen ñëpp seen team bi ñi samp ñëpp da ngeen def ko.
Waaw, mais man sama tur ne munul nekk code ba. Yéen ñi nekk fii nii yëpp, daanaka góor ñi demoon nañ ci takk jàkka ba, kon ñoom xam nañ sama jëkkër nu mu tudd, waaye ñu jàpp bete bete rek. Waaw, bete bete, waaw.
Ci bàjjen continue.
C'est bon.
Mais sa diggante ak sa yaay aussi tamit, parce que sànq def na témoignage bu am solo ci yow.
Waaw, sama digganteeg sama yaay nag, mën naa ne mënuma ko na table ci lenn, ndax yaay la boo xamante ni benn doom bu jigéen la ko Yàlla na too, muy man mii, mu nangu ko tamit, yërëm ma ba bëgg a dee. Sama yaay laa gis koo xam ni am na doom bu nekk magum jëmm, mi man mi, su ma xëyee sax di liggéeyi, xam na ni au plus tard 17 heures damay wàcc, mais 18 heures rek su ma fekkul ci kër gi sax daf may woo. Ndeysaan, ma nettali leen benn anecdote. Am na jour boo xam ni dama génn am lu ma doon jëndi, ma fàtte fi sama téléphone. Ndeysaan, bi ma fàttee sama téléphone nag, parce que dafa vide doon tamit, ma ko doon chargé, ma génn dem fàtte ko wax ka ni bërëb sàngam laa jëm. Man daal damaa ñibbisi, fekk sama yaay ndeke jooy naa jooy ba waa kër gi naa ma sa naa ma sunu maam fii la nekkoon doon jooy boobu ba tey. Ma ne ko jooy pour lan? Ñu ne nee na parce que dangaa dem te tàgguwoo ko te xamul ci loo nekk. Ndeysaan, ma ñëw, ma ne ko waa mère, yow lan nga doon jooy nii? Mu ne xaw ma ci loo nekk, xaw ma dan laa kidnappé, xaw ma dara. Ndeysaan, maay taaw, maay caat, ndax benn bu jigéen laa, fille unique laa. Donc ndeysaan, bokk na ci anecdote yoo xamante ni Tax na ma xam ni toll naa ko fu sori. Te itam bi jamono ji méttee tamit, ma nekkoon ci ay xat-xat yu métti tamit. Ndeysaan, moom itam demoon naa ba man mi nekkoon ci biir. Ñi ma nekkoon doon ci biir kaso bi duñ ma bàyyi ma fenn. Xam nañ ni tout le temps sama yaay dama ko daan xalaat lu bëree bëri, ndax xam naa fi ma ko toll. Dama sori ci xolam. Daf ma bëgg. Ndax nit yenn saay di nga jur doom sax di am looy sikki sàkk ci moom, mais man sama yaay daf maa bëgg ba gëmeewu ma ko, ba gëmeewu ma. Donc damay ñaan Yàlla mu sàmmal ma ko, may ko gudd fan gu ànd ak wér, ba ma yeggali bu baax a baax mbébét yi maam yëpp jëm ci jëmmam boobu noonu jëfañu xa bàyyi.
Incha Allah. Waaye lan laa bëggoon a laaj.
Ñaareel.
Ñaareel sër.
Ñaareel sër wala.
Aca, loo koy wax?
Lan nga koy wax?
Ñaareel.
Bon, dara, parce que déjà ku nekk patriote rek da ngay xam say wareef. Ndax li may wax rek, jëmmi Ousmane la ñu bëri di seet. Ndax ku sañoon doo toog mu daaj la di la yedd. Kon ma amul may tiit moom, duma ko wax dara, je lui dis juste que je l'aime.
C'est bon, internet di ma toog ak sama sœur journaliste bu mag bi, macha Allah, kenn dootu leen ko présenté, ñëpp xam nañ ko, muy Lalla Rassoul. Su ko defee ne dama koy bàyyi mu daal di nuyoo. Lalla, sa sañ sa baax na.
Merci Badiane, maa ngi lay nuyu, di nuyu internautes yi nga xam ne ñu ngi suivre actuellement à travers vos plateformes. Ngay sama consoeur bu baax, di nuyu aussi sama confrère yi nga xamante ne actuellement ñoom nga àndal pour ñëw ci mariage bi.
Comme d'habitude yaa ngi tubaabee ah. Dama mën a tooñ. Lalla, bëggoon nañu xam sa teewaay ci bisu Maty bi.
Waa, teewaay comme consoeur, comme xarit, comme sister, parce que comme ni ñu koy waxee rek, ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy def, te yaakaar naa ñun ñëpp ku ci xewle war nga mën a bàyyi sa yitte yëpp dem teewal ko. Parce que Maty yàgg nañ bokk ay plateau, yàgg nañ tase ci terrain bi, muy def liggéey bu am solo, man aussi ma koy def, parce que aussi wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Mu nekk ku jàmbaare, ku mën li muy def, koo xamante ni ñun ñëpp duñu naatable fi mu jaar ba fi mu yegg si tey. Donc ñu sekk ay relation yu particulier, looloo waral tey ma bàyyi sama yitte yëpp, déplacé wu ñëw teewal ko ci bisam bi, parce que nag nit amoon lu dul sa bis.
D'accord, soo amoon conseiller, lan ngay conseiller Maty?
Waaw, li ma koy conseiller, bon, dinaa mal placé pour conseiller ko, parce que comme ni ñu koy waxee déjà, nit la boo xamante ni ku xam li mu bëgg la, ku am conviction la. Li ma koy wax kay mooy mu fonk jëkkëram, respecté ko, xam ne sëy dafa doy waar, te boo ci xasee ba dugg, da ngay dugg ci beneen vie. Donc da ngay yokk jom, parce que da ngay alterner sa carrière ak sa vie personnelle. Donc loolu yëpp daf siy teniraale compte. Ma koy ñaanal sëy bu barkeel, Yàlla jubóole ko ak jëkkëram, Yàlla musal leen si cat ak làmmiñ, may leen njaboot bu barkeel, incha Allah.
Incha Allah rabbi. Lan ngay xaar yow mu topp ci, wala yow yaa bëggagul, wala ku fi nekk?
Mais lu may xaar, comme ni ñëpp di xaar rek, xam nga sëy moom heure bu ko Yàlla tuddee dina am. C'est vrai que ñu bëri dañ ma ciy sànni xeer nag, naan ma gars yi yëpp dem nañ, lan moo tax demoo? Bon, affaire bi du course de vitesse, course de fond la, parce que tey heure boo munti marié, statut de marié ngay amaat. L'essentiel mooy ñoo ngi nekk si lu ñu war a nekk. Suñu gisee ku baax koo xamante ni bëgg nañu, pare na pour marier ak ñun, ñun aussi dinañ décider marier. Loolu moom mënuma si tontu.
Gis na da cee bañ a tontu.
Loolu moom mënuma si tontu, mais li ma mën a wax daal mooy lu jot yomb.
D'accord.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.